Ibra Fati Cheikhana, ñu ngi lay ziyaar bu baax, mi ngi tuub nag.
Am na solo lool de.
Ñu ngi lay ziyaar bu baax.
Léegi man bala maa commentaire ci wàllu li nga njëkk a wax ci waxdatul wujjood ak lépp, damay laaj ndax ñaari waxdatul wujjood ak ittihaad mën nañ koo boolee ña kenn nit mën naa fasandoo ñaar yooyu yëpp, maanaam fas ne lépp yàlla la ba pare fas ne yàlla day fusionné ak jaam bi.
Macha Allah. Loolu daa mënta nekk sax.
Léegi damaa bëgg nga bu dee yaa ngi volume 1 bi page 555 bi mu waxee Baye Niass, da ngaa war a ñëw ci waa réew mi ngay dem ci Abu Yazid ak ñooñu. Man xam nga yow da ngaa baax. Li mu wax Cheikh Ibrahima Niass bokk na ci tijaan yi mujj yi nga xam ne dañoo fas wahdatul wujud ba pare daan ko jàngale. Ci même page bi jiiñ na ko fa ittihaad. Léegi xaaral ma taal sama caméra bi tuuti. Kan moomu yóbbu ci kër gu mag gi? Xanaa daa bëgg ma taal sama caméra bi.
Man maa la fa yóbbu sëñ, maa la fa yóbbu sëñ bi. Man ak yow ñooy liggéey. Yow li lépp loo gis ne manqué na rek, ñëwal nga mottali ko. Waaye wax dëgg yàlla, xam nga li ci gën a neex mooy man dafa am kilifa gu bokk ci ñoom koo xam ne dafa taalif ab téere wax ne sufiyanke yi ay ittihaadiya lañ, waaye nekk gëmuñu woon wahdatul wujud. Nga xam ne ñoom seen jëm dañoo ittiraab ci bunt bi. Maanaam kii moom daa wax ne ñoom dañoo gëm wahdatul wujud, gëm ittihaad. Sufiya ngóor see nga xam ne moom ab risaala la ci taal, yaa nga mi ngi toll ci 500 pages suma juumut, wax ne sufiyanke yi gëmuñu wahdatul wujud, ay ittihaad yi lañ. Maanaam naa la bàyyi nga àggale sëñ bi, macha Allah.
Moo tax ma laaj la ñaari pas-pas yooyu, xam nga mënuñoo ànd. Mu jéñ ko Cheikh Ibrahima Niass ci benn page première. Ama Cheikh Ibrahima Niass faqad kaana aksara tijjaaniyin al mutaaqirina taqiqan li aqidati al wahdati al wujud, haysu bana zawiyatan istaqtaba tijaaniyina min kaafati biladi garbi ifriqiya ilayha li tarbiyatihim ala hadihi al aqidati. Xam nga kon moom nee na tija bokk na ci tijaan yi mujj yi nga xam ne dañoo fas pas-pas bi ba pare daan ko daan ci tarbiya. Xoole ci même page bi, mu ne: wali hada laysa gariban an yaxoola cheikhul kawlaxiyu muxaatiban rabbahu fi baxdi munajaatihi. Xoola, yaa man huwa ma tubsiruuna wa ma la tubsiruuna, wa yastadilu ala xululi zaati l ilahiyati. Xulool laa bëggoon wax, du fi zaati nabi sallallahu alayhi, dégg nga, wa alihi wa sallam. Léegi nan la tegtaloo bi xadiisi ana sayyidu waladi aadama wala faqra? Xam nga yonent bi dane man maay sang doomu aadama yi te nag moom wax xiila lahu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu laajaat ko moom beneen bis zaata yawmin: anta sayyidu? Qaala a sayyidu allahu, yàlla mooy sayyidu. Léegi nee na Cheikh Ibrahima Niass ñaar yi la tegtaloo, maanaam yonent bi ginnaaw mooy sayyidu te yàlla di sayyidu, kon yàlla dafa wàcc ci jëmmi yonent bi xolool. Damaa juum léegi wax ittihaad, mais ginnaaw wahdatul wujuud benn mbir la, xolool nekk benn mbir, mu ñaar ñëpp mu jiñandoo leen ko ci benn instant bi. Xam nga bu dee nangu nga ne xolool am na, mooy yàlla daa nekk nii, jaam bi nekk nii, yàlla wàcc ci biir jaam bi. Wahdatul wujuud nag moom yàlla kese am moom. Léegi man lii laa bëgg ta xam nga lan moo ci neex sëñ bi? Xoola référence, xoola xaamis bi lan la la jox. Bi mu waxee loolu dane da ngay dem ci 4, nga dem ci 4, mu ne la loolu ci Sirrul Akbar la ne, page 453. Yow yaa ngi ak Sirrul Akbar, sëñ Xaadim Njaay?
Asirul Akbar am na bu ma ci yoroon de, waaye matul lii de. La illa Sirrul Akbar di téere bu ndaw daa mat 400 nangam.
Man de mi ma yor 42 pages la wax dëgg yàlla.
Sirrul Akbar Asirul Akbar matul 50 page.
Wallahi bi ma ci yor 42 pages la. Allahu akbar.
Matul 50 page. Man tabi bi ma ci yor Asirul Akbar bu Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi, man tabi bi ma ci yor matul 50, matul kii.
Man bi ma ci yor 42 pages.
Lii de wax dëgg yàlla, liir naa taqdis ay yoon neen, waaye maa ngi koy mosuma ko bàyyi xel, wax dëgg yàlla.
Waaye léegi kii mun xam nga yow da ngaa baax naan jàppatu ci dara. Kii dafa mën a ñeme yàlla. Naa si taalibeem bee tax may rafetal nii, waaye lii dafa ñaaw. Ah, te yonent bi ne ab jullit du wax lu dul
Am jar la de, wax dëgg yàlla.
Lii kay meew yi tàng jër la sëñ bi. Ah, Sirrul Akbar 453, mu ne la nekkul lu yéeme.
Cheikhul Kawlaxi ba muy wax ak Yàlla suñ borom naan ko yow yaay li ñuy gis ak li ñu dul gis, maanaam lépp Yàlla la rek. Ba pare tegtaloo ne maanaam jëmmi Yàlla ji daa wàcc ci jëmmi yonent bi. Ah, moo ko wax de ca Sirul Akbar page 453 la Baye Niass waxee ne jëmmi Yàlla ji ala xululi zaatil ilahiyati fi zaati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndeena te lim tegtaloo mooy ana sayidu wala di aadama te a sayidu huwa Allah wala a sayidu Allah. Xam nga lii même boo ko déggee sax, waxuma la woon page bi de, page 450 bi de, mais da nga koy dégg rek xam ne ay kii la quoi, parce que Cheikh Ibrahima Niass ak ni mu déggee diine ak ni mu déggee arab, ba pare mu commencé di dajji nag, qultu wa hadha istidlalun fasidun, di dajji. Yow bala ngaa dajji doo saxal ne waajee ko wax, yaa ngi yóbbu nit ñi page 400 nangam. Xam nga lii mooy wahabis, da lay collé motif ne la yaa def nangam ba pare wékku ca loola àtte la yóbbu la safara. Fi mu ne nii danaa ni yéen da ngeen di jàppee seen sëriñ yi Yàlla ba pare def la yëfër, da ngeen a na loolu musiba la. Loolu mooy sama premier commentaire. Ñaareel bi, maanaam li nga wax ci wahdatul wujud, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënta saxal ne lépp lu dul Yàlla, te loolu ma ngi ci Sahih Buxaari, yonent bi ne lépp loo xam ne nii jéggi na Yàlla, loolu neen la. Waykat bi ko wax, wax ji gën a dëggu la wax, ah, ala kulli shay'in ma xalallaha baatilun, mu ne asdaqu kalimatin xaalaha shaahiru sëñ bi. Léegi benn waay ñëw fii, te loolu moom la borom xam-xam yëpp wax. Léegi man ñaar damaa bëgg a laaj wahabis yi ndax loolu yonent bi wax gëm nañ ko wala gëmuñ ko. Sëñ Tuubaa ñëwaat ne fa kullu man raa siwallaahi al ahad fii ay shay'in fa huwa murtadun jaxat. Wax naa ko benn waaye bu ne ab murid la, moom sax xaddis bee laa ko wax bu yonent boobu, mu ne ma na ma Yàlla jéggal, loolu ay kàcc la, na ngeen ma baal, maanaam yonent waxu ko, dañ ko ko waxal. Ma ne ko man ci Buxaari, mu ne ma ay kàcc la. Xam nga loolu ci la musiba tàmbalee, te lépp bëgg a jiiñ nit ñi pas-pas boo xam ne ni xamoo ko. Kon maa ngi may yeneen mbokk yi, waaye daal lii docteur loo def joxe passe 450 nangam, te lii ma wax nii xam nga du téere boobu de, téere bële la ak Cheikh Ibrahima Niass ak kii bu may gëri ba nu mu tuddati téere boobu, fa la wax ji nekk. Moom au lieu mu ne fa la wax ji nekk, mu ne ma ngi ci Sirul Akbar. Xam nga loolu musiba la. Aboubacar la de, wallaay maa ngi jégaluwaat bu baax sëñ bi, daaneel foofu kàddu yi, di kontaan bu baax ci liggéey bi.
Macha Allah, macha Allah, Cheikh Ibra Faty, yow de sëñ bi lii yay Yàlla xam na ni bàyyi ma ko xel depuis bi may jàng taqris ak léegi, bàyyi ma ko xel. 400 nangam page ci Asirul Akbar nga xam ne mutul 500 page, loolu doy na waar de. La ilaha illallah, loolu di parce que maa ngi koy doog a seetlu, Yàlla xam na ko. Wax dëgg ajib. Léegi xaaral na Nasir, dafa am ku ñu wax Nasrun min Allah, yaakaar naa moom Nasrun min Allah, Nasrun min Allah, yaakaar naa yaa fi jiitu. Bismillah.
Asalaamaaleykum sëñ Xaadim.
Macha Allah.
Ñoo ngi lay nuyu.
Waaw kay, sëñ Nasru mi ngi lay ziar bu baax, yàgg baax Nasru.
Waa kay, ñoo ngi ziar sëñ Ibra ak sëñ Nasir. Xam naa dama nekk nii di nekk ci yoon, xam naa Nasir mën na jël incha Allah fekk ma yegg.
Macha Allah. Nasiruddin, Nasiru sunna bokk, Nasiru sunna wala waaye yow xaamiu sunna kay, Nasirul bidaa kay nga yor wax. Sëñ bi maa ngi lay ziar, ahlan ahlan ahlan.
Aywa, salaamaaleykum. Aywa, maa ngi leen di nuyu di ziar.
Waaleykum salaam.
Xam naa seen waxtaan bi jot naa am lu ma ci teewlu, mais teewlu ma lépp lépp, waaye dafa mel ni yéen a ngi doon wax ci waxdatul wujud. Xam naa ngeen bëgg koo xëcc, fexe koo xëcc ba mu ñëw ci kutubu salafiya. Te loolu looy lu nit ki di jël jaxase ko ba mu maanaam nit ki lu muy jël keneen kuy wax leneen wala kuy am lu muy leeral nga jël ko ni nangam mi ngi nii, loolu lay doon rek. Waaye bu dee waxdatul wujud ba ñuy dàq moom, ba nga xam ne si ni moom la ñuy dàq, salafiya amul kenn ci ñoom koo xam ne si ni day saxal waxdatul wujud. Amaa nag bu dee sufiyanke yi, maa ngi dégg ngeen naan waaw sufiyanke yi nag, sufiyanke yi moom dañuy saxal waxdatul wujud. Ma def benn jubbanti rek ci Xaadim sànq, yaa ngi naan dafa am ku bind ab téere, dafa mel ni yaa ngi joxañ téere boobu di wax ci waxdatul wujud. Defe naa at tasawuf xaw ma wa waxdatul wujud, daa mel noonu la ko waaj a tuddee. Dafa wax ni dafa saxalal sufiyanke yi ittihaadiya, déedéet, waxdatul wujud la leen saxalal, maanaam waxdatul wujud la leen saxalal, dàq li nga xam ne si ni moom mooy ittihaad, dàq ittihaad.
Maanaa daa saxal ne ñoom daa saxal ne ñoom Maanaam duñu ay ittihaadiya, dañoo gëm waxdatul wujud.
Waaw, waxdatul wujud, waaw, waxdatul wujud la saxal. Sànq da ngaa wax ni ittihaad la saxal, dàq waxdatu, mais waxdatul wujud la saxal quoi, dàq ittihaad.
Dàqal leen ittihaad, naam.
Ndax ittihaad ak waxdatul wujud maanaam ñaari mbir la yoo xam ne munul ànd quoi, munul ànd.
Ban téere ngay Munul ànd. Léegi nag docteur moom daa wax ne sufiyanke yi dañ ko gëm, docteur daa gëm ne sufiyanke yi ay ittihaadiya lañ, tamit dañoo gëm waxdatul wujud. Léegi loolu noo koy lijjante?
Waaw, nu ma koy lijjante?
Docteur nee na
maanaam kenn ku nekk, kon kenn ku nekk sa gëstu fi mu yegg rek, maanaam kee moom.
Waaw, da mooy déglu rek. Ma def nga in déet luy la docteur moom la gis, daa nekk mbir moo xam ne dafa leer ñëpp, dañoo xam ne mënta nekk, nit mënta gëm ne bi mbindeef musta am naka jekk existence benn la woon, yàlla la. Maanaam da ngay dellu ci taarif, lan mooy taarif ittihaad ak xulul dëgg-dëgg? Jëmmi di docteur jëmoon def na ci taarif, da ngay dellu ci taarif bi ci page 650 ba page 605. Maanaam mënoo gëm ne jëmmi suñu borom lépp yàlla la, maanaam mbindeef amutoon, mooy wax dëgg wujud, yaani al wujud waaxid. Gëmaat ittihaad mooy suñu borom dafa ittihaad ak mbindeef yi ñi doon benn. Day mel ni kon ñaar la woon, daal di mujj nekk benn. Docteur ñu la ko faram-fàccee, nga xam docteur bi ñu koy taarif ci jëmmam, moom ci jëmmam xam ci boo jàngee taarif bi, da ngay jàng taarif, moom jëmmam xam na ne ñaar yi mënta nekk, ba pare mën a ñaar yëpp kii. Moo tax ci page 150 da lay wax ne la sufiyanke yi li kawnihim ittihadiyatan, yaani bi laazimi kawnihim ittihadiyatan, tiim moo ko ni dama koy tari, bi laazimi kawnihim ittihadiyatan, dañoo wax ne ñoom yàlla ji jaamu am naafiq la, na yàlla ji sufiyanke yi jaamu am naafiq la, ab yéefar la, ay ittihaadiya lañ. Moo bëgg wax na ñoom ñoo wax du ñaar yi mënta nekk nag, wax dëgg yàlla. Moo tax cheikh bii, yow ban cheikh ngay wax sax? Yow ban téere ngay wax? Ban yow téere bi nga wax ak ban bi wax du benn de. Yow ban téere ngay wax? Borom téere bi, téere bu mu tudd?
Non, waxdatul wujud la tudd, daa mel waxdatul waa tasawuf xaw ma wa waxdatul wujud, fàtte naa titre téere ba, foofu laa ko gisee woon. Xaw ma nag yow ban ngay wax, waaye man foofu laa gisee woon.
Maanaam Aqidatu suufiya wa waxdatul wujud al xafiya.
Boobu laay wax, aqidatu suufiya.
Am na solo, am na solo. Waa kay, téere boobu la. Boo xoolee ci page 46 da lay wax ne la laqad nusiba alqawlu bilxululi walittihaadi ila bacdi suufiya, walwaaqic annani la acrifu tariqatan min turuqi tasawuf wala daaciyatan min ducaatihi yuminu bi xaqiqatan bilxulul walittihaad. Léegi nag li daa wuute, dafa tanaqud, faaw nga gëm ne dafa tanaqud.
Non, non Tanaaxudul.
Yow sax xam nga ne ñaari mënta nekk.
Xam nga dàq waxdatul wujud maanaam ak ittihaad, maanaam am na fu ko mën nit mën a faram-fàccee, daan ni daat koy daan ni du benn, waaye am na nu ko nit di waxee, maanaam da ngay mujj wax ni benn la. Boo demee tey jii ci jawaahir, jawaahir daanaka sama téere la. Boo ca demee ba muy leeral waxdatul wujud, da koo leeral ci ñetti anam. Ba mu koy leeral ca anamu ñeenteel ga, anamu ñetteel ga googu mooy wajhu saalis ba, dafa ni wajhan summa qaala radiyallahu anhu wa ziida wajhan saalisan fi idaaxihi, yaani fi idaaxi waxdatil wujud, wa huwa, mu déglu de, bi mu koy leeral mu ne wa huwa ittihaadu, mooy bennoo, mooy wa huwa ittihaadu wujudihi, mooy bennoo goo xam ne si ni wujud gi da koy bennoo. Joxe ci ay misaalam yooyu nga xam ne mos kenn mënu koo dégg, min xaysu faydaanil wujudi alayhi min xadratil xaqi faydan muttaxidan, summa taxtalifu xawaasuhu wa ajsaauhu bi xasabi ma tafassala zalika al wujud. Dafa gudd bam jeex. Xam nga foofu moom bi mu koy leeral, maanaam li ma soxla foofu rek mooy dafa wax ni waxdatul wujud mooy ittihaadu wujudihi, maanaam mooy bennoo boo xamee si ni wujud gi da koy nekk benn. Ci la joxe misaal mu xoromu nag, mu ne misaal bi
Ittihaadu wujudihi, xaar, taxawal. Léegi xam nu ñuy def. Maa ngi eeg jawahirul maani, maa ngi yor ñaari tabu yi. Li ngay wax ban paat la nekk, ban tabu nga sukkandiku ak ci ban paat la nekk ba pare. Bismillah. Maa ngi
Non, damay commentaire, Xaadim, débat wu ma de.
Waaw, lii du débat, man damay commentaire.
Li ngay wax doo ko wutal
lii du débat, xam nañ débat xëy xam.
Yàlla xam
Même bay commentaire kay, li ngay wax kay da nga ko wutal référence nag, wax dëgg yàlla.
Non, li may wax am na référence.
Même bu fekkee da ngay commentaire.
Non, li may wax am na référence.
Maanaam man maa ngi di xoolal, bu la neexee xoolal, maa ngi jawahirul maani biñ tab ci 960 page, maa ngi beneen jawahirul maani biñ tab ci volume 1, volume 2. Ban tabu ngay wax ak ban page la nekk?
Su ko neexee ma taal sama caméra wan ko.
Gis nga sànq ni ma doon ni ma doon.
Waaw, li may wax ni mi ngi toll.
Bu la neexee sax abi fàttaala.
Léegi li may wax mi ngi toll page 600, 650.
650 ci ban tabu? 650.
Non, dama ko jël tiimu ma ko nag, wax dëgg yàlla, instant yii nii tiimu ma ko, damaa tëdd sama kii nii, xaw a sonn tuuti, wëlbati ko rek kii ko di leen kii.
D'accord. Léegi ci ban tabu? Waa xaar, Ahmed Assane nag yaay yéeg nag.
Faaw nga commentaire. Léegi 650 nga wax, nañ xool. Macha Allah. Léegi franchement, bañ ñëwee ci 650, kon yow ci beneen tabo bi mooy tabo bi ñu tabo ci 9100 pages ba yow moom nga yor. Léegi fekk nañ ko ci, macha Allah. Léegi nañ déglu léegi naa la bàyyi nga àggal. Léegi mu des nag ndax li nga wax moo fi nekk wala déet. Maanaam ibaara yi nga jàng moom mi ngi fii, wajhan thani fi ida huwa ittihaadu wujud min haythu faydaan wujud alayhi, waaye ndax moom mooy taariful ittihaad yaani alxaas al istilaahi waaw wala déet, foofu la problème bi nekk. Léegi naa la bàyyi nga àggal ba
Waxdatul wujud la doon taarif, waxdatul wujud la doon taarif ko ci ñetti anam. Am na anam bu njëkk, anam bu ñaareel bi moom mënees nga cee dëppoo ak moom, waaye ñaari anam yi, anam bu njëkk beeg anam bu mujj gi moom, maanaam anam bu mujj gi dafa joxe misaal mu xoromu, dafa wax ni àdduna bi daal boo ko xoolee rek dafa mel ni, maanaam am gi wujud gi boo ko xoolee dafa mel ni rek da ngay jox misaalu daa ak li nga xamee si ni moom mooy daa lan lay àndalati sax. Man sama koor gi kii na ma de, maanaam dafay mel ni daa daal, dafay mel ni daa, maanaam daa mu joxe misaal daan ne daa benn la, maanaam daa benn la, maanaam daa ak li muy bind daal, daa gi moom mooy bind ay xaraf, xaraf yi ci daa gi la jógee. Léeg-léeg mu bind ab jumla, léeg-léeg mu bind ab xaraf, léeg-léeg mu bind, mu ne xaraf yooyu mën na wuute, jumla yooyu mën na wuute, maani yooyu mën na wuute, mais loolu yëpp yenn yooyu yëpp day dellu ca daaga. Misaalum comme daal dafa bëgg a wax ni suñu borom tabaaraka wa taala moom mooy daagi, ñun bindeef yi ñun ñooy maani yeeg, ñun ñooy xuruuf yeeg yooyu noonu, ñun ñoo wuute suñu biir. Buñ bindee lii nga mën a gis Naasir lii la, Xalil nga mën koo ràññee, mais lépp yëpp ci daagi.
Mënoon nga ma cee bañ a tuddaale rek, mënoon nga ma cee
ci daagi la jógee daal, maanaam ñun ñëpp daal ci Yàlla la jógee rek.
Waaw.
Maanaam Yàlla mooy
Xalil Xalil, may ko mu àggal, may ko mu àggal. Moom dafa jaxase ibaara yi, maanaam da ngaa jaxase ibaara yi ba toog fi mu nii, maanaam àggaleel. Bismillah. Waaw, yaa ngi doon àggale, yaa ngi doon wax ci daajeeg yooyu, àggale ci daajeeg yooyu.
Waaw, loolu la wax daal, mu ne daal maanaam bu ñu xoolee dëgg-dëgg lépp benn la, mais nag xawaas yi dana wuute, parce que léeg-léeg dana am danañ bind lii mu nekk lee, ñu bind lële mu nekk lee, kon xuruuf yi ñoom ñoo wuute ak li nga xam moom mooy kalimaat yeeg maani yeeg yooyu ñoom ñoo wuute, waaye la muy tegtalee lépp la muy tegtale rek moom mooy daaga rek. Kon ñun ñëpp daal suñu borom tabaaraka wa taala ca la ñuy dellu rek. Moom misaal moomu la ci joxe.
Macha Allah, macha Allah. Léegi nag problème bi mooy yow li ngay jàng baat bi ci jëmmam, maanaam xaar ma ubbi, xaar ma kii, xaar ma tiim ko nii. Maanaam li nga jàng li tàmbalee fii idaaxihi wa huwa ittihaadu wujudihi min xaytu faydaan alwujudi alayhi min xadri alxaqi faydan muttaxidan, yaani ittihaadu wujudihi damir ji ci ko may dellu, yow ci fa koo foog na damir ci ko ci moom lay dellu. Allo Nasir.
Ñoo ngi dégg xam.
Maanaam pour wane da nga juum, pour wane, maanaam pour wane da nga juum, maanaam da nga juum ci prix mi. Ñii seen mbind xobu xel la, xajul ci gémmiñum tef. Maanaam luxal arabi bi ñuy bindee luxal arabi la, waaye faaw nga téye ci li ngay bindee. Léegi yow comme yow da ngaa wax ne ci explication yi nga bàyyi xel leen, yaa ngi ci logique gu jëfandikoo ittihaad bi maana wahdatil wujud, te yow ittihaad gi ngay wax ñi jëfandikoo ko al ittihaadul islaahi, waxu al ittihaadu lugawi de, al ittilaaxul islaahi bi maana ittihaad al islaahi. Loolu dinaa ci ñëw léegi, mais yow pour yow thumma qaala radiyallahu anhu wa ziida wa ziida wa ziida, loolu moo ci nekk de, bàyyi ko xel.
Waaw, am dafa njëkk a
Léegi wa ziida googu waxi kan la?
Non, dafa njëkk a wax ñaar, dafa njëkk a wax ñaar fële. Léegi nag kii daan ne wazira, maanaam.
Waaw, xam naa loolu moo xam na. Waa, da may déglu, xam da may déglu. Léegi page 649 dafa wax ni wa min kalaamihi radiyallahu anhu fi idaahi ma wahdati wujud. Wa min kalaamihi, bu ne wa min kalaamihi ci waxi Cheikh lay dellu. Cheikh Ahmad Tidiane. Kon damir jooju haa googu noonu day dellu ci Cheikh. Mu ne qaala radiyallahu anhu, moom moo wax ni alwajhu al awal, c'est-à-dire kon waxi alwajhu al awal ba ci ba li mu wax ni sawaun bi sawa, loolu ay waxam la. Alwajhu thani ittihaadu zaati al aalam fi kawnihi maxluqan, loola ay waxam la. Bi mu ñëwee ba ci mislu ma qulna fi zaati al insan. Léegi summa qaala radiyallahu anhu, ba tey ay waxam la xanaa, wa ziida wajhan thani, ñu dolli ci. Léegi nag fii idaahi wa huwa ittihaadu wujudihi, yow waju ba demee ji nekk ci wujudihi, yow koo yaakaar ne ci moom lay dellu?
Non, mi ngi dellu mi ngi dellu ci alxaq alxaq ci alxaq lay dellu.
Maanaam pour nga xam njaxas gi nga def ci ni ñuy taarife ittihaad ci luxa ak ni ñuy taarife ittihaad ci istilaax.
Non, ci alxaq lay dellu quoi, maanaam mi ngi dellu ci wujud gi rek, maanaam wujud gi benn la daal, loolu ci loolu lay dellu.
Déedéet, maanaam damaa bëgg nga wax ko ci wolof, ci alxaq, maana alxaq yaani ci Yàlla sunu borom bi azza wa jal.
Waaw, ci suñu borom tabaraka wa taala lay dellu.
Léegi kon lii di ñëw, loo ko mën a firi léegi? Ittihaadu wujudihi, firil ma dégg. Ittihaadu wujudihi, bennoog ak amam ga, min xaytu faydaanil wujudi alayhi, loo koy firi? Lu muy fekk kon?
Maanaam loolu mooy ci bëggu
Min xaytu faydaanil wujudi alayhi, lu muy tekk?
Waaw, mooy ci bëggu amam ga moom suñu borom.
Min xadrat alxaqi faydan muttaxidan.
Jógee ca xadratul xaqi, xadara nu ma koy fireetee sax.
Kon kay kon Kon xadara mooy pays.
Mooy pays, waaw kay, pays, waaw kay. Jóge ci suñu pays, ci suñu pays borom ba tabaraka wa taala.
Tayib. Kon dama gis Kon kay
Faydan Muttaxidan, mu doon benn bëbb, maanaam lépp dafa ñëw doon genn bëbb rek.
tayib. Kon kay leer na. Kon fii al ittihaadu luxa daa jëfandikoo baatu ittihaad bil maana luxawi, ci sens vrai làkk bi la dellu. Loolu da koy firndeel mooy boo delloo ci masaadir yi nga xam ne, maanaam exemple, boo delloo ci alqaamusul muhit wala lisaanul arab wala misbaaxul munir, bu ñuy taarif al ittihaad dañuy wax ne an yasira al mutaaddidu waaxidan, masdar min ittihada yattaxidu, ittihada shay'an. Nii lañ koy taarife. Dellu ci dictionnaire yi: lisaanul arab, misbaaxul munir, alqaamusul muhit, al mu'jam al wasit. Gannaaw nag ñoom buñ koy taarif luxawi bi mooy bu ñuy taarif al ittihaad mooy mbir moo xam ne daa nekkoon lu bari, daa di ñëw nekk benn. Xam nga loolu dëppoo na ci loo mooy définition luxawi bi. Nga dellu ci jawahirul maani, mu ne la ittihaadu wujudihi min xaytu faydaani al wujudi alayhi min xadrati al xaq faydan muttaxidan. C'est-à-dire kon léegi nekkoon na loo xam ne mutaaddid la, léegi ñëw ne nekk benn, nekk mutahaddid. Kon fii nekkul ne Cheikh Ahmad Tidiane daa boole al ittihaad ak waxdatul wujud, daa jëfandikoo maana al ittihaad min xaytu luxa. Bokkut ak docteur Mouhamed Ahmad Lo bi nga bëgg a layal nag, bi nga xam ne dafa jëfandikoo maana al ittihaad bil maana al islaahi. Bokkuñu nag. Léegi docteur Mouhamed Ahmad Lo nag lim saxal ak li Cheikh wax bokkul. Cheikh daa jëfandikoo ittihaad min xaytu luxa, loolu moo tax nga gis faydan muttaxidan, yaani lam baada an kaana mutaaddidan saara muttaxidan. Docteur nag waxut loolu. Docteur dani ittihaad gi muy saxalal Sufyaan ne dañ koo gëm mooy sunu borom bi azza wa jal, pas al maana luxawi. Donte maana luxawi dana am relation ak moom li muy expliqué, waaye moom li mu wax mooy ginnaaw boo xamee ne Sufyaan gëm nañ ni sunu borom bi tabaar, dañoo gëm ne ak existence amul, naka jekk li am lépp Yàlla la, li am lépp daa nekk Yàlla ba pare. Mu waxaat ne Sufyaan yi dañoo gëm ne lépp mu Yàlla ak mbindeef yi, Yàlla ak mbindeef yi dañoo am parce que Yàlla ñëw daal di benn ak mbindeef, yaani baada an kaana shay'ayni amra, baada an kaana amrayni saara amran waahidan. Loolu nag la docteur wax. Kon docteur daa jëfandikoo al ittihaad bil maana al islaahi, Cheikh Ahmad Tidiane jëfandikoo ittihaad bil maana al lugawi. Kon boobaa dañuy mën a duggante, waaye ñaar yi nag mënuñoo diggante. Loolu moo tax man la tanaqud dafa am. Moo tax man la boo jàngee ibaar da nga xam ne tanaqud dafa am. Faaw nga d'accord da nga tanaqud, maanaam li nga reconnaître ci njëlbeen gi daal, jàpp naa ne boo ci continué woon yow sax reconnaître nga ne ñaar yooyu mënta nekk. Nit ki mënta nekk ittihaad yi, nekk gëm waxtat wujud, loolu mënta nekk. Waaye bu fekkee da nga ko bëgg génne la maxaraj ci ne loolu ci wàllu nangam, maxaraj bi fenn lay mën a génne mooy nga jëfandikoo waxdatu wujud bil maana al islaahi, jëfandikoo ittihaad bil maana al luxawi, boobaa lay mën a ànd. Waaye nga jëfandikoo waxdatul wujud bil maana al islaahi al maaruf, maanaa biñ ko xamee nii, maanaa biñ koy taarifee, jëfandikoo wax ma nag maanaa bi wér rek, maanaa bu bon bi ngeen ko yéen jëfandikoo ittihaad bil maana al islaahi, ñoom ñaar mënuñoo daje ci jénn jëmm. Yow nag, yow ñaari nga dajal nag bokkut nag. Al maana lugawi ak al maana islaahi mën nañoo daje, waaye ñaari maana yépp mënuñoo daje bu fekk ida stucmilata xaqiqatayni aw fi al maana al islaahi. Loolu moom nga war reconnaître. Docteur dafa tanaqud ci tuuma gi muy tuufal Sufyaan ki daa boole ci ñoom ñaar ñu bokkut, ñaar yu bokkut. Loolu nga war a leer ak la nag loo war a commenter at. Bismillah. Beneen bi mooy dégg naa nga wax ni, dégg naa nga wax ni
Wajul awal bi.
Léegi maanaam waaw, d'accord, léegi loolu kii na, loolu leer na.
dégg naa nga wax ni
Naasir, li nga wax ci wajul awal bi ne neexut a dégg, xaw ma mooy wajul saani bi moom d'accord nga. Wajul awal bi lan la ci wax lu neexut a dégg?
Waaw, xale doom bàyyi ba dem.
Salaamaaleykum. Man sax li ma la wax mooy Nasir Bu mu orienté débat bi ci tax maanaam ci Jawahirul Maani ci boppam.
Non, loolu laay bañ sax man sax loolu laay bañ Instant loolu laay bañ sax, loolu laay daw.
Waa, mais waxal ci li nga xam ne sëñ Khalil waxoon na ko ci référence boobu docteur joxe ci Sirul Akbar maanaam.
Loolu xaar xaar xaaral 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 ma laaj ko benn question. Man li ma doon commentaire ci Sëñ Nasir.
Non, si Sirul Akbar moom Sirul Akbar man ooma ko moo tax mënuma cee kii, gisuma téere boobu quoi, moo tax mënuma cee kii.
Sax daa egg. Assane di nga am problème nag Assane.
Téere bi maa ngi moom 42 pages, soo bëggee ma taal ko wan la.
Waaw, mais loolu du si dara, maanaam téere moom loolu du ci dara ñu nga yor ko mu nekk nangam.
Barke sëñ
Mu ne la 453 pages, nga ne du ci dara.
nga yor ko mu nekk Waaw, léegi loolu du si dara, loolu man loolu du si dara, téere mën nañoo wuute ay kii.
Yaa sal jalaali wal ikram. Munoo
Assane, Assane nag bàyyi taasub nag yow it. Assane, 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 Assane.
Non, téere mën nañoo wuute ay tabax, loolu moom du dara.
Assane
Loolu du dara.
Léegi mën ngaa gis tabon boo xam ne nii dafa ba fa wuteeg morom bi lu mat ñeenti téeméeri pages.
Tabaa te docteur wax na moom wax na ci boppam tabaat bi nga xam ne fa la jógee, mais man comme que man téere boobu man óoma ko rek, moom mënuma cee wax quoi.
Assane. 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 Assane déglu ma.
Waxu tabon bu mu jógee de.
Assane, déglu ma. Assane, déglu ma.
Dafa wax dafa wax sax du dëgg.
Assane, déglu ma.
Ah, Bismillah.
Assane. Assane, bàyyil par parloo. Assane, Ibnul Qayyim sa sëriñ nee na: wa taarra min thawbayni man yalbashuma yalqa rada bi madallatin wa hawaani, thawbun min aljahli almurakkabi fawqahu thawbu taassub bisati thawbaani. Na nga moytoo sol ñaari yére yi, yére réer ak yére parparloo. Yére bu njëkk bi mucc ga ci mooy génn ga ci réer, waaye da ngay parparloo. Assane, bàyyil parparloo. Docteur ixaala ne téere bi 400 nangam paas la, te téere bi matul 50 paas. Loolu mooy lan? Nga naan
Tab yi wuute, mas ngaa gis ñaari tab yu rawantee 400 pages?
Waxu Docteur ixaala wut ci utruxa.
Wala gis naa ay tabax yu
Bu fekkoon daa ixaala ci utruxa dañuy xam ne kon
Gis nga kii nu mu tuddati?
Waaye mosoo gis ñaari tabon yu rawantee 400 pages. Xam nga tabon kay mën naa ne bii sax ak bii 50.
Waaw léegi xaama jox la misaal, xaama jox la misaal rek, xaama jox la misaal.
Mais Nasir Nasir, maanaam
Téere bu mel ni
Bàyyi naa
tabon yi mën na wuutee su fekkee ne téere bi daa rëy rëy gu toll noonu, mais téere bu mat 50 pages nga koy yokku di ko yokku
Non, déedéet. Non, téere léeg-léeg
Xanaa xanaa page bu ne wenn araf lañ fay def.
ba mu mat 400.
Waaw, doo leen déglu, doo leen déglu.
Loolu ma jaaxal.
Téere yi léeg-léeg balaa téere bee commencé, am na téere yoo xam ne si nii mu xaqiq bi balaa téere bee commencé day jël ay page yu bari soog a dugg ci biir téere bi léeg-léeg. Loolu
Waa léegi problème bi mooy mas ngaa gis taxee 400 pages, kuy mu xaqiq boo xam day bind 400 pages doo ko wax ci téere bi.
Non, déggoo ma de. Yow benn bis maa ngi Mouhamad Ba mës nañ di débat, ma joxoñ ko benn référence ci sarxu xadisu nuzul bu Ibnu Taymiya. Ma joxoñ noonu ko ay référence yoo xam ne si ne ay 500 nangam laa ko jox moom Mouhamad Ba mu xool moom téere bi mu yor moom téere ba sax matul loolu.
Booy est-ce que xam nga ne Sirul Akbar ci boppam kenn taxiixu ko, man kenn taxawu ko, maanaam dañ ko mbind mbindum loxo sotti ko ci machine, yëgoon nga loolu?
Non, yooyu yëpp wóoruma, yi ngay wax ni yëpp wóoruma.
Waaw, déedéet, yow kay dañ cee bëgg a nekk.
Bu la wóoree nag léegi bu demee ba wóor la bu demee ba wóor la Léegi bu demee ba wóor la, bu demee ba wóor la te fekk ne ni ko Xalil waxee la demee nag.
Yi ngay wax ni yëpp wóoruma te yow say wax doyuma, maanaam te yow say wax doyuma. Non, man naa gis naa gis téere ba rek, maanaam naa gis téere ba ba xam ni kii lii mu wax ni nekkul ca téere boobu, bu boobaa ma xam nan laay def.
Su boobaa Non, 400 ak 3, maanaam 400 ak 50 pages dafa wutee de, Nasir.
Ma ne loolu yooyu yëpp mën na nekk, loolu garaawul, yooyu du dara.
Waaw, mun na nekk, amul benn problème.
Ndax li mu wax
Loolu mën na
Nasir, taxawal.
Wala nekkul ca téere ba rek, man loolu mooy sama problème.
Na loolu newul ci téere ba. Man mii def naa ci ay jotaay yoo xam ne ku dem Telegram ko fekk leeral naa ko. Loolu newul ci téere, dafa dagg sax ibaara ba. Moom dafa jëfandikoo waxi Cheikh Baye Mame Baye Niass, daf maanaam ibaara bi ci benn fa da ko këtt ñetti yoon, këtt goo xam ne Jëfandikoo ay somb jàpp ne daa jëfandikoo.
Waaw, mais ma nga ca téere ba. Non, ma nga ca téere ba kon. Non, kon ma nga ca téere ba.
Maanaam lam wax ne de, lam wax newul ci téere ba, waaye baat yim jëfandikoo da koo dagg. Daa jëfandikoo ay baat yoo xam ne baat yim jëfandikoo boo àggee nag ci téere ba, waaye lam wax ne dafa doon ñaan Yàlla pour Yàlla def ko Yàlla, baat yim tarkiib moom, baat yooyu te tëddee wut noonu ca kii ba, maanaam dafa newut aslan. Man yër naa ko, moom laa doon xoolaat ni ba xam maa ngi moom tey, waaye damaa gisuma ko. Irfan, après nga kii moom téere boobu nag du téere n'importe qui de. Téere boobu moom du téere boo xam ne ku nekk am ko.
Non, téere yooyu dañ ko daan nëbb sax.
Avant ma koy laaj ci
Léegi la léegi la àdduna yàqu rek, léegi la àdduna yàqu rek, téere yooyu di génn sax, mais téere yooyu daawul génn, genre téere yooyu.
Docteur dafa jot si noonu, docteur dafa jot si
comme ni comme ni Abdoulaye Mas'ud waxee woon, déedéet, nëbb xam am na xam-xam yoo xam ne am na Mas'ud waxee woon, am na xam-xam yoo xam ne
Non, docteur waxul da cee jot de. Docteur dafa ne moom mi ngi ko jëlee ci taxqiiq, mi ngi ko jëlee ci taxqiiq nu mu tuddati, Maygër yi. Docteur loolu la wax, docteur waxul da cee jot de.
Nu mu def ba jot si Maygiri moom?
Non, Maygër tam taalibe la woon, mooy Maygër moom mën na cee jot, moom ab taalibe la woon ci taalibe ña seen
Xam naa loolu, maanaam lu ñuy nëbbu mooy lu nit mënul jot.
Non, du ay n'importe qui ñoo koy jot, day am ñu koy jot, am ñu ko dul jot.
Assane, ma laaj la benn question. Assane, yow gëm nga ni jaam bi dana àgg ci boromam tabaraka wa taala foo xam ne bu fa àggee Day jeex takk, maanaam jeex bi jeex boromam tabaraka wa taala, te mu nekk nag lu positif, nekk lu négatif, mu nekk lu positif ci sharia, ñu considéré ko. Jaam bu fa àggee day jàpp ne moom mooy boroomam, boroomam mooy moom. Bu ko defee ne bu boobaa day sabbal boroomam, day sabbal boppam, di wax subhaani. Te loolu kenn du ko topp ci lislaam, ndax booba daa fanaaw ba jeex takk ci borom azza wa jal. Mu dem ba nga xam ne mbindee fii day existence bi da koy réer, dara amut, day xam ne day jàpp ne dara existé wu dudul moom, leen lu dul Yàlla gisu ko. Léegi Yàlla rek day jàpp ne Yàlla rek moo existé, mu daal di sabbal boppam, ndax jàpp ne benn bu sabbal boppam sabbal na Yàlla, ndax benn, ndax jaam bi dana àgg foofu waaw wala déet, ndax gëm nga loolu wala gëmoo loolu?
Waaw, non, bu dee jaam bi dana jàpp loolu, maanaam jaam dana dem ba mu yàgg mu jàpp loolu, mu dugg ci ay kiyam ba jàpp loolu. Waa jaam kay dana jàpp loolu. Bu fekkee dafa jàpp loolu, dafa am lu ko ëpp doole ba mu jàpp loolu. Loolu bu boobaa su waxee loolu, loolu dañ koy jàppee rek comme maanaam koo xam ne ku wérul la ku wax loolu rek, dañ ko cay jàppal ngànt.
Kenn du ko jàppee ko wér, bul wax wérul, maanaam dañuy jàpp koo xam ne dafay nekkut.
Yaani kay moom dof yi kay la ñuy boole, moom dof yi kay la ñuy boole benn àtte. Comme ni ko
Dañ naan ci ahkaamul junun lañ koy dugal, waaye
Ibnu Taymiya dafa ni loolu moom ñaaree am, maanaam ñaaree am rek, yàqu pas-pas wala xel mu yàqu. Ibnu Taymiya noonu la ko waxee, danay yàqu pas-pas wala xel mu yàqu rek. Benn kii pas-pasam moo yàqu ba yegg foofu, wala xelam moo fi nekkul.
Xel mu yàqu léegi, xel mu yàqu, baatu xel mu yàqu fan la ko Ibnu Taymiya jëfandikoo? Baatu xel mu yàqu.
Loolu ma nga ca fële al téere ban la doon waxati loolu sax, al Furqaan.
Ubudiya.
Waaw, al ubudiya.
Al Furqaan.
Al ubudiya, non, al ubudiya, waaw, wax nga dëgg, al ubudiya.
Al ubudiya. Al ubudiya la wax na ko ci al istiqaamati bi, waaye al ubudiya la ko gën a faram fàccee. Xel mu yàqu fan la ko wax fii moom? Xel mu yàqu ni mu fi de Asan, loolu sa fex bopp di yar.
Man kay ma nga ca kay.
Ni mu fi de.
Ma nga ca de.
Maanaam ñaari xel mu yàqu xel mu yàqu
Xaaral ma jéem la koo xoolal.
Léegi bi ci ban page?
Waa kii yéen. Waaw, maa ngi la koy xoolaalee.
Maanaam ni ko waxee Est-ce que du baatu ittiraab ngay jaawale ittiraab li mu wax ne bi xaytu Yattaribu fi hada
Waxuma ittiraab de. Li ma wax nii, li ma wax nii kay la wax.
Waa léegi nag naka la xel mu yàqu pare mu ne wa kadalika saara fi suyuxi suufiya man yacridu lahu min alfanaa'i wa sukri ma yadafu maahu tamyizahu xata yaqul fi tarixa min al aqwal ma ida saxa arafa annahu xaalitun fii. Loolu nuñ ko mën a boole? Maanaam boo nee xel mu yàqu, wax ji day xaw a nduru négatif. Léegi nag dama même bu fekkee daa jëfandikoo xel mu yàqu, fan la nekk fii ci diggante bii? Gisuma ko de. Bu dee ci wàllu fanaa u shuhud, ci fanaa u shuhud leeral na ba leeral, waaye gisuma fanaa fasadul aql. Xool ko bu baax, xoolaat ko. Man de gisuma ko, naa wax ne gisuma ko ba keroog ba xam.
Waaw, jàppal ci loolu de, wax gisuma ko rek.
Mi ngi ne ma tiim kay, dama ko jàng ba mu jeex, gisuma ko. Amaana kon ni ma ko jàngee bar. Léegi yow génn ko rek, wax ma yow ban paat la rek, man maa ngi, mi ngi nii ma tiim. Assane, barki Yàlla dafa xorom. Assane, faaw ngeen gëm leen.
Njaay.
Wahdatul wujud.
Njaay, Sirul Akbar baa ngi nii ma jàkkaarloo man, 42 pages laa gis de.
Assane, waaw. 52 pages.
42, 42.
Kon xëy na man maa teewlu tut kon 42. Waaw, man ko jàpp naa ne matul 50. Man ma xaw ma ñaata la, waaye matul 50 de moom, 42 pages.
Sëñ Xalil, noo def 400 yi des, da nga ko ndëgoo wala da nga ko xëddee woon?
Moom kay laa bëggoon a laaj Nasir.
Assane, dama am ay
mooy taalibe.
Yéen man sama commentaire bi yéggagul sax, sama commentaire bi yéggagul de.
Assane, faaw ngeen
Sama commentaire bi yéggagul sax.
Ah waaw, bismillah.
Bëggoon naa commentaire ci.
Waa di ba sa commentaire da nga ko àggalee. Léegi leeral ma lii nga wax Ibnul Qayyim ne tey moo ko wax lu dara nag, waaye fasadul aql.
Ibnu Taymiya Waaw, maa ngi koy xool nag, daf maa xaw a sori nag, daf maa xaw a sori nag, mais maa ngi la koy xoolaaleel.
Mais garaaw léegi yow ci ban yow ban tabax nga yor, ban tabax nga yor, ban mool nga yor, wala yow téere bi nga moo la sori carrément?
Téere bi moom, xaar ma xool, dafa mel ni gis naa ko de.
Ya rabbi salli bi salam
Jantub dëgg.
Waaw, naam, gis naa ko, gis naa ko, gis naa fu mu koy waxee Kii mooy
Waaw, demal.
Fu mu waxee loolu?
Al ubudiya, al ubudiya, page 121.
121, 121 day fekk ne Ibnu Taymiya pare na ci an-nawu thani. Léegi xëy na kon la muy wax nañ xool 121. Alors léegi fa bil xaq mooy li page bi tàmbali ilayha illa bi nuurillah fa bil xaq yasmau bil xaq yubsir, li tàmbali foofu.
Waaw.
Ah.
Waaw. Foofu la.
Alors Léegi nañ jàng wa bil xaq yamshi fa yuhibbu minha ma yuhibbuhu wa yubghidu minha ma yubghidu wala yarju fi llahi fa hada huwa qalbu muhajir muhayid. فهذا النوع الثالث هو الفناء في الوجود، هو تحقيق أهل فرعون ومعرفتهم. C'est-à-dire kon fii Ibn Taymiya pare woon na ci bi ma doon wax man. Léegi nañ xool rek ba xam.
Non, continue, demal ba fu muy waxee walaysa muraadu masayixi.
Naam, ma sha Allah, ma sha Allah. Wa imma walaysa muraadu almashayikh والصالحين بهذا القول أن الذي أراه بعيني من المخلوقات، أن الذي أراه بعيني من المخلوقات هو رب السماوات ورب الأرض والسماوات، فإن هذا لا يقوله إلا من هو في غاية الضلال والفساد، إنما فساد وإما عفوا إما فساد العقل وإما فساد الاعتقاد، فهو متردد بين الجنون والإلحاد. D'accord, kon baatu fasadul aqli ñu fii yàqum xel, yàqum pas-pas. Waaye fii problème dafa am. Problème fi mu am mooy Ibnu Taymiya waxu ko ci fanaa u shuhud. Lii Ibnu Taymiya bi ko wax ci buntu fanaa gu bon gi. C'est-à-dire kon lii bokkut ak la ma doon laaj. Ibnu Taymiya dafa wax ni masaayix yu baax yi bu ñu maanaam bu ñu waxee ni
Danga maa laaj ndax nit ki dina dem ba ne man maay Yàlla ak yooyu, wala lépp Yàlla la ak yu ni mel. Ma ne la loolu nag li Ibnu Taymiya benn.
Waa léegi loolu léegi De waa Ibnu Taymiya nag waxul loolu nag far. Ibnu Taymiya maanaam yow da ngaa jël jeneen wax Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya naam jëfandikoo na xel mu yàqu, loolu mu ngi ko wax ca ña nga xam ne dañuy fanaa u ma yaani fanaa beneen fanaa gu mujj mooy fanaa Ul ilhaad wa zandaq.
fanaa anil wujud.
Man nag maa ngi doon laajee fanaa ul wujud.
Waaw, mooy al fanaa fil wujud.
mooy fanaa u Zandaq wal ilhaad rek. Ibnu Taymiya léegi nag man maa ngi la laajoon, man li ma la laajoon mooy fanaa u shuhud laa la laajoon, ndax jaam bi ci fanaa u shuhud dana àgg fii. Yow ba nga may tontu teqali woo nga ne ma bu àggee fa fasaad aql ma te tamit lim tudd ci xel li mu wax fan mu yàqu, loolu ci fanaaul wujud la, fanaa u zandaq la wal ilhaad la. Kon da ngaa jaawale, da ngaa jaawale. Naam, fasaad aqli, waaye loolu wax ko fi ma doon laaj. Kon c'est-à-dire moo tax man ne gisuma ko fii.
Non, yow laajoo ma woon ban fanaa de, yow laajoo ma woon benn fanaa, yow da nga maa laaj rek.
Maanaam ci fanaa u shuhud Ibnu Taymiya jëfandikoo wu ci fasaadul aql.
Non, yow laajoo ma woon benn de, yow da nga maa laaj rek ni ma ndax nit ki dana toll foo xam ne moom day wax di wax Yàlla.
Déet, ma maanaam man waxuma la waxuma la waxuma maanaam man waxuma la fanaa gii la, waaye maanaam xaaral xaaral, maanaam man tuddlu ma la fanaa sàngam, maanaam maanaa bi laa la tuddal, maanaa bi maanaam tudd sens bi. Xanaa yow mi jàng tër gi war na dama ne la jaam bi àgg foo xam ne day jàpp ne moom mooy boroomam, boroomam mooy moom. Qad xaaba an wujudihi bi mujidihi, qad xaaba an dikrihi bi madkurihi, qad xaaba an wujudihi bi mahbubihi. Bi mu àggee foofu koy automatiquement war nga xam ne fanaa u shuhud lay wax. Bu àggee foofu nag danaan man maay sama borom bi wa taala, te loolu day nekk lu positif ci sharia. Loolu fanaa u shuhud la, loolu bokk fanaa u wujud. Yow boo may tontu daan ne ma mel noonu fasadul aql.
Loolu sax moom laa ci soxla, maanaam ba nga koy laaj da nga caa boole woon Positif.
Wala lu négatif, loolu lu positif la, négatif la. Ah nag day négatif te Ibnu Taymiya xam nga considéré Ibnu Taymiya ñaareelu fanaa gi da ko considéré comme le positif, donte daa jàpp ne bu njëkk ba moo gën a mat nag. Daa jàpp ne fanaa gi saxaaba yi amoon moo gën a mat, nga xam ne yow da ngay fanaa u te doo te doo naaw te doo wallaxu.
Léegi waaw, d'accord. Léegi même fanaa fanaa Googu ngay wax sax, même fanaa googu ngay wax yow, fanaa mooy fanaa u shuhud googu ngay wax, même foofu sax boo demee Ibnu Taymiya wax na fa lu ni mel, maanaam baat ba waxewu ko nii na comme ni mu leeralee fii, mais wax na fa loo xam ne mënees na koo déggee noonu.
Wax na Déedéet, Ibnu Taymiya da leen a tagg. Lam fa wax mooy ittiraabul aql. Ittiraabul aql mooy bokkut ak nag xel mu yàqu. Yow nag xel mu yàqu jëfandikoo, maanaam faaw ngay sàmmanteeg baati wolof yi ngay wax. Xel mu yàqu mooy xel moo xam ne daa yàqu. Ibnu Taymiya foofu lii la wax, xoolal: wa kadalika, li mu fa wax bii benn lañ, wa kadalika saara fi shuyuuxi suufiya maa yarid ma afan, maanaam maa yarid. Man damaa xeer ci jàng ci texte sëriñ bi lool tuub. Man yarid lahu min alfanaa wa sukri maa yad'ufu maahu tamyizuhu. Sa texte sëriñ bi dafa neex daal, daf maa neex. Texte bi daf maa neex, dafa dëggal ay tuuma yu bari. Fii dani it fii daa jëfandikoo baatu daaful aqli, maanaam koo xam ni dafa doyadi, tamyiizam moo doyadi, maanaam conscience am moo doyadi. Du caagee ne xelam moo fekk ba am faiblesse, déedéet, maanaam xelam moo faiblesse, moo am faiblesse par rapport ak lii mu dékku ci ay xeeti bëgg borom bi azza wa jalla attanu.
Waaw, léegi Demal fa demal ba fu muy waxee fa inna
Loolu ndax ndax loolu daa bokk fasaadul aql.
Demal ba fu muy waxee fa inna Saxaabata radiyallahu anhum kaanu akmala wa aqwa.
Fa muy waxee lan?
Demal ba foofu.
Waaw kay, xoolal fi: fa inna sahabata radiyallahu anhu kaanu akmala wa aqwa wa athbata fi al ahwali al imaniya min an taxiba uquluhum aw yaxsula lahum gachun aw dafun aw sukrun aw fanaun aw walahun aw junun.
Aw junun.
Wa foofu.
Junun mooy lan? La mooy junun?
Mu ne saxaaba yi xam ak ndof, junun mooy ak ndof. Léegi nañ teg wax ji ba pare, maanaam benn boo jëlee baatu junun rek mooy ak ndof, waaye nañ teg wax ji.
Xaadim, lii kay leer na.
Nee na saxaaba yi, maanaam baatu junun mooy ak ndof, ma baatu junun kay mooy ak ndof, d'accord naa loolu. Léegi nañ teg wax ji, tekki gu ma wax ji nga xam ne leer na. Léegi baatu junun ak ndof ci wax jam nekk, wax jooju dama tëddoo, doo bàyyi ji tekki wax ji ba pare, doo bàyyi ñu firi. Dani saxaaba yi, ginnaaw bi mu indee ñaareelu fanaa gi pare, dani saxaaba yi day fanaa gi ñu nekkoon te mooy fanaa gu njëkk gi, te mooy fanaa u siwaa, fanaa googu moo gënoon mat sëkk, ñoo gënoon a mat, ñoom ñoo gënoon dëgër, ñoo gënoon a sax ci mbir yi nga xam ne ci ngëm Yàlla lay tukkee. Min an taxiba uquluhum, maanaam yii daan nañ fi àgg waaye seen xel du fàddu. Ba tey ji jëfandikoo fasaatul aql de.
Non, daanañ yegg fan? Daanañ yegg fan?
Xaar, xaar.
Daanañ yegg fan?
Maanaam mooy ci fana, mooy fanaa u siwa, mooy al fanaa u an siwallahi azza wa jalla, mooy fanaa gu njëkk.
Non, fanaa an siwa moom, loolu mooy laa ilaha illallah rek, loolu moom garaawul.
Déedéet, mooy dëgg laa ilaha illallah. Bu nee laa ilaha illallah rek, ñi àggul foofu bari na. Man mi gëm laa ilaha di wakkiiru ci keneen ku dul borom bi nag, damaa fanaaw. Man mi gëm laa ilaha bëgg leen dul Yàlla nag, damaa fanaaw. Fanaaw daa mel ni comprendre lii Ibn Taymiya di wax. Man léegi man gëm naa laa ilaha illallah, mais teewut bëgg naa leneen lu dul Yàlla, bëgg naa Ibra Faati. Ibra Faati bëgg naa ko lool lool, ndax damaa fanaaw lastu faaniyan hatta al an lastu faaniyan, bëgg naa Yàlla waaye fanaaw.
Non, déedéet, non, Ibra Faati bu fekkoon Ibra Faati, non, Ibra Faati bu fekkee da nga koo bëgg, maanaam da nga koo bëggoon tey, xam naa Ibra Faati kenn du ko bëgg te Yàlla tax, mais bu fekkoon da nga koo bëgg te Yàlla, maanaam bëgg googu kenn du
Daa changé Ibra Faati mais bëgg na saalihaat la bu gën a wax, bëgg na saalihaat.
Waaw.
Waa léegi man dama bëgg, waa léegi sa waa léegi bayloo daa bëgg yay boy, daa bëgg jigéen ci gàttal.
Non, bàyyil bayloo nekku fi, bàyyil bayloo nekku fi.
Waaw, damay joxe exemple rek.
Waaw, non, bul joxe exemple.
ñoom fi Seen ginnaaw yi daf maa dagan, maanaam lépp lu waay dóor wala su ko dóor ci seen ginnaaw yi. Waa garaaw, bàyyi ma àggale sa wax ji, li moom ëppal solo. Ibn Taymiyya nee na ñoom ñoo gënoon a mat, gën a dëgër, ëppal maa gën a sax ci al ahwaalul imaniya, mooy mbir yi muy wax nga xam ne day gaar jàmm bi kii. Léegi nag ñoom ëpp min an taxiba uquluhum, maanaam ñoom ñoo gënoon a mat ëppanteeg seen xel di fàddu, muy benn. Ñoo gënoon a mag ëppanteeg di daanub jël, di am ab jël. Ñoo gënoon mag ëppanteeg di am ak faiblesse goo xam ne daf leen yóbbee ñi génn ci xaalatu saxu. Ñoo gënoon mag ëppanteeg ñuy mandi, nga xam ne teewul lii daan nañ ko accueillir, mais teewul nag dañuy conscient, maanaam du def man du manifeste ci ñoom. Ñoo gën a mag ëppanteeg alfanaa. Xëy na fii li mu jublu ci fanaa mooy haadal fanaa, wa illaa bu jublu fanaa u njëkkee tanaqu day am. Kon noonu lañ koy mën a tekki. Aw wala daa bokk min maanil wala, mooy attiyi, mooy nit koo xam ne dafa gërëm wala bokk. Xam naa baatu junun moo la ñor rek, may bañ nga jag ñee pare ci wala aw junun wala ak ndof, wala ak ndof mooy ëppante ñoog, ëppante na ñoog, maanaam fa ñu àggoon ci ëppante na ñoog ñu toll ci xaal bi pare dafa jaari daal dof. Ndax lii daa bokk ak nga ni pas-pas bu yàqu wala xel bu yàqu.
Léegi aw fanaaw lu tax aw fanaaw lu tax liiroo ko moom, wala wax nga ko?
Liir naa koy, dama ko liir daan ne aw fanaa daan ne fii nag lam ci mën a jublu rek mooy fanaa bu njëkk gi, waaye bu jubloo fanaa gu ñaareel gi rek bu boobaa.
Non, gu ñaareel gi la ciy jublu, parce que bu njëkk gi moom la tagg, kon gu ñaareel gi la ciy jublu.
Ba moom bu ñaareel ba ko tàgg di, bu ñaareel ba ko tàgg di. Tey bu ñaareel bu ko tàggutoon dana
Non, bu ñaareel gi moom lay dàqal saxaaba yi nii, maanaam taggu ko de, moom lay dàqal saxaaba boobu taggu ko, loolu du tagg. Maanaam nga ne nangam ki ko def dafa amul xel wala xelam dafa kii ak yooyu noonu, nga ne saxaaba yi sax jommante na ñoo yooyu, loolu du tagg.
Waaw.
Loolu du ak tagg.
Xanaa nga jàngul lépp.
Loolu lépp laa jàng.
Yow kon daal Ibn Taymiya daa waa déglu ma, Ibn Taymiya kon daa considéré al fanaa usani comme le négatif, loolu nga bëgg a wax.
Xam nga.
Ah.
Waaw, ak alfanaa usaani da ko ŋàññi te dafa wax ni léppam sax naqs la, maanaam léppam wàññi.
Waaw. D'accord, da koo ŋàññ.
Wa haza al fanaa kulluhu
D'accord, léegi da koo ŋàññ. Léegi kaay déglu. Waaw, d'accord, da koo ŋàññi. Léegi nooy def ak li mu wax? Nee na fanaa u ñett la. Bu njëkk bi mu ne wa nawun lil kaamilina min al anbiya wal awliya, muy benn. Bu njëkk bi mooy bi nga xam ne ñu mat sëkk yi wala yu mat sëkk yi ak yonente yi ñoo koy am. Wa nawun lil qaasidiina min al awliya wa salihin. Lii aw tàggal war a ŋàññi.
Non, loolu du tagg, maanaam loolu du tagg, dafay wan ni am na ñu ko sóobu rek, mais loolu du tagg di, maanaam am na ñu ko jublu rek, ñu baax ñi am na ci ñu ko ci jublu, mais loolu taxul ni daa tagg loolu.
D'accord, kooku dama ci attardé.
Mais bi mu demee ba ci kanam mu ne lii nag.
Kaay, kaay, kaay fii, kaay fii, kaay fii, kaay Moom kay kaay, kaay rek, kaay.
fanaa gi léppam.
Pareegut, pareegut. Wa hada kullu fihi naqs. Pareegut, pareegut. Maanaam Ibn Taymiya ni mu ko taggee daa bëri, maanaam boo bañee benn damay jàll ci bi ci dama ci taxaw. Léegi kaay, wa hada yaxsulu li kathirin min asalikina fa innahum li farti injidabi qulubihim ila Allah. Neen maanaam déglu rek, Ibnu Taymiya ñëw ne fanaaw gi ñi muy dal mooy ñooñu nga xam ne dañu soobu yoonu Yàlla, seen xol aju ci borom bi tabaraka wa taala, ñi dem ba nga xam ne seen xol daa bujju jëm ci tudd Yàlla, seen xol bujju jëm ci jaamu Yàlla, seen xol bujju jëm ci bëgg Yàlla, seen xol attanatu di jaamu keneen ku dul Yàlla, seen xol attanatu di gis di maanaam di gis keneen ku dul kañu jublu te mooy seen borom bi tabaraka wa taala. Seen xol ku dul Yàlla du seen xol ku dul Yàlla du ci toq. Bal ñoom dañu àgg foo xam ne duñu yër keneen, duñu yëg keneen ku dul Yàlla. Ibnu Taymiya li aw tagg loolu tagg, nee na ñii nii ñooy amee ñaareelu fanaa gi, lii aw tagg loolu tagg.
Non, tagg dégguma fi tagg de ba léegi, maanaam ñoom li ñuy def rek lay wax rek, mais taggagul ba léegi.
Waaw, dana ñoom li ñuy def nii nag, ñoom ñoo amee fanaa u gii, ñoom seen jëm ci.
Waaw, ñoom ñooy amee fanaawu gii, maanaam ñoom ñooy amee fanaawu gii, maanaam fii daf lay wax rek, maanaam yéene bi nga xam ne si moom lañ am, yéene bu baax la. La leen ci yóbbu lu baax la.
D'accord.
Mais nag mais fañ jëm baaxul, fañ jëm baaxul, ndax léppam ak wàññeeku la, lépp loo xam ne léppam wàññeeku la, loolu baaxul.
Déet, déet, taxawal. Ah, pareegut, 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 taxi bi pareegut. Comme bañ nga foofu indi naa premier, indi deuxième, comme nee nga yow bañu leen. Ibnu Taymiya li wax leer na, nee na ñii wax yi, maanaam nit lii nga wax ko ci nit yi melokaan yëpp, nga ne koo xam ne yow xolam toq, xolam dara du ci toq lu dul suñu borom taala, yëgu dara lu dul Yàlla, jaamul kenn ku dul Yàlla, xolam attanatul di gis keneen ku dul Yàlla. Lan moo waral loolu? Fanaaw gee ko waral. Nga naa ma loolu mooy li ñuy def ak lañ jublu. Kon da ngaa bëgg wax ne kon yow li nga ko bëgg a layalee dal mooy Ibnu Taymiya da leen tagg ca lañ def, yoon wañ jaar, waaye da leen tagg ci wasila bi, waaye taggu leen ca xaaya ba. Loolu du amut. Ndax Ibnu Taymiya li mu wax mooy ñooñu la koy firndeel mooy wa hada, diglul, wa hada la koy jeexagul na. Ibnu Taymiya li mu ko tagg daa bëri, moo tax boole lii rek mën naa jaar ci des bu yàggee di nga ram ko de. Wa hada kathiran ma yaaridu liman dahamahu amru min al umur. Foofu sax kiiwut, waaye na ñëw fii. Fa ida qawiya ala saaxibi alfanaai hada fa innahu yaxibu mawjudihi an wujudihi. Mu ne kii ngi ni fanaaw gi, borom fanaaw gi te lim jub ci hada gi day ishaara li gën a jege, te mooy alfanaa thani. Nit ki bu àggee fii ci jeex tàkk ci borom taala, fanaaw gii nii bu demee ba dëgër, borom fanaaw gii kan lay waxal ci borom fanaaw gii ku dul ñooñu nga xam ne ñoom la tagg léegi? C'est-à-dire kon saxal na ni kon fanaaw ñooñu am nañ fanaaw gi tamit, ittisaaf nañ ci fanaaw gi. Loolu ngay tagg ko. Léegi bu fekkee tagg ko tamit jeexagut, kaay ñëwal fii, mu ne jeexagut de. Wa innama kaana mabadi'u hadihi al umur fi ttabi'ina min ubbaadi albasara, fa innahu kaana fihim man yuxsha alayhi ida sami'a alqur'ana, wa minhum man yamuutu ka Abi Juhayr ad-Darir wa Zurarata bni Abi Awfa qaadi albasara. Ñii bokkoon ci salafu saalih. Mu ne ñii fanaa gi da leen daan dal. Lim julli mabadi'u hadihi al umur mooy lim lim léegi, mooy ad-da'f wa sakr, fanaaw gi da leen daan dal. Léegi loolu daw tagg, taggul fanaaw gi.
Ba léegi tagg.
Waaw kay, pareegut, pareegut rek, pareegut. D'accord, léegi xaara. Wa kadalika saara fi suyuux suufiya man yacridu lahu min alfanaai wa sukru. Maa lii lépp mi ngi ci deuxième partie ba tey, mi ngi ci deuxième fanaaw gi. Maa yadcufu maahu tamyizuhu xata yaqula fi tilka alxaala min aqwali ma ida saxa arafa annahu ghalib.
Ban page, ban page?
Kama yuxka naxwu dalika an misli Abi Yazid. Maa ngi ci page 119.
Li ngay wax fan, ban page la nekk?
Mu page 119, 119, 119, 119, xoolal 119.
119, waaw.
Wa kadalika saara fi shuyuuxi suufiya man yacridu lahu min alfanaai wa sukr. Niki noonu bokk su sa sëriñ wa tasawuf, fanaaw gi daf leen dal, mooy fanaaw gi nga xam ne bu leen dal dañuy dem ba nga xam ne ñoom seen conscience day faible, di dékku liñ accueillir. Bu boobaa nag mu tudd ci ay tur, mu ne Abi Suleymaan Daaraani ca la bokk, te kooku min salafi saalih, Maaruf al-Karaxi ca la bokk, Fudayl ibn Iyaad ca la bokk, Ashibli ca la bokk. Mu ne ñii ñoo daan am fanaaw gi, te ñii daa tagg ñoom fanaaw gi ñu daan am. Ibn Taymiya daa tagg ñii tasawuf gi ñu nekk, maanaam xaalaat yi ñu nekkoon, Ibn Taymiya da ko tagg. Lii aw tagg wala du tagg, wala ba tey dañ ko aw tagg?
Xaadim, yi ngay wax nii yëpp, xam nga wax ji fan la?
Maanaam bi mu demee ba war a daaneel, ba war a wax lii lan mooy àtte bi, mu ne wa hazal fanaa kulluhu fihi naqsun, fanaa gi léppam ak wàññeeku la.
Kulluhu fii Xam nga problème mooy yow da ngaa comprendre lii Ibn Taymiya bu waxee lii an naqsu nisbi la, maanaam lim ne kulluhu fihi naqs ak wàññiku.
Waaw, maanaam léppam ak wàññeeku ma nga ca.
da ko wàññi, maanaam dafa wàññiku. Wàññiku mooy Naqsun bi nisbati li ma maanaam déglu ma, maanaam man ak docteur Lo, exemple docteur Lo ak Babacar Diallo, maanaam dafa am lu ñu tuddee an naqsu nisbi. Lii an naqsu nisbi la jëfandikoo, mooy naqsun bi nisbati li kada, maanaam dafa wàññiku bu ñu ko comparé ak diw, maanaam dafa wàññiku par rapport ak bële, ndax bële ko gën a mat, pas moom ci jëmmam moo baaxut. Yow di Hada kulluhu fii naqs bokkut baaxut.
Déedéet, déedéet. Xaadim. Fii Dana Kulluhu fihi naqsun, waxul bi nasbati li nangam, waxul la loolu, yow yaa ko wax.
Waaw, damay déglu. Xaaral, xaaral. Waaw, waxuma moom waxut loolu, maanaam naqs nisbi la, maanaam siyaaq bi mooy tekki ne naqs nisbi la. Xam nga lu koy tekki mooy bi mu waxee ne hada al fana kulluhu naqs, maanaam kulluhu fihi naqs, maanaam ak wàññiku mi ngi ci biir. Bàyyi la xel, ak wàññiku mooy daa matut, mooy am na bu ko gën a mat. Lan mooy firndeel loolu? Mooy siyaaq bi ba pare daa tudd Abubakar ak saxaaba yi, daan na ñoom dugguñu woon ci lii te ñoom ñoo gënoon mat, tekki ne ñoom bañ yoroon ñoom ñoo ëpp, ñoom ñoo mag bañ yoroon mu ëppante naag lii di leen gaar. C'est-à-dire kon ñoom amoon nañ fanaa u, waaye nag teewul lii du leen gaar. Lim jëfandikoo fii li ñu tuddee an naqsu nisbi mooy wa hada kulluhu fihi naqs, tekkiwul ne bii daa bon, mais comme premier daa am ñett la: première, deuxième, troisième. Première mooy bi gën a mat, deuxième moo jël deuxième place, troisième mooy bon bi. Léegi nag bu mag ba bii nii, boo ko comparé bu njëkk ba, bi daa wàññiku. Mi ngi mel ni doomu Ismaïla Diallo, exemple, mi ngi mel ni Khalil Lo ak Ahmad Lo. Ahmad Lo dafa am xam-xam, exemple, maanaam damay joxe misaal rek laa wax. Ahmad dafa am xam-xam ba fees dell, Khalil Lo am xam-xam, waaye buñ comparé, bu ñu tegee ci balance, Ahmad Lo mu ëpp xam-xam. Kon xam-xamu Khalil Lo naqsun bin nisbati li ilmi ak docteur Lo, maanaam xam-xamu Khalil Lo fii naqs, dafa wàññiku buñ ko comparé ak xam-xamu docteur Lo, ndax moom moo ko féete kaw. Tekki wut na nag moom daa amul xam-xam. Hada kulluhu fihi naqs, yani la yani annahu hada fasid. Ibn Taymiya musu koo bañ, musu koo ŋañ. Wa hada kulluhu fihi naqs, da nga ko comprendre te la koy tekki mooy lan moo tax mu wax ko pour daal di jëfandikoo wax indi saxaaba yi daan ne ba ñu roon moo gën a mat. C'est-à-dire daa bëgg lim jublu ci naqs gi mooy bii li muy kawe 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 kawe, am na bu ko féete kaw. Wa hada kulluhu fihi naqs, maanaam matut sëkk-sëkk, nekkut mooy alxaayatul quswa, boo fa àggee am na bu ko féete kaw. Ibn Taymiya ñaari yëpp da leen a baaxal. Ban la bonal? Mooy mujj bi.
Xaadim, li yëpp yow yaa ko wax, waaye li nga wax Yëpp yow yaa ko wax, waaye Ibnu Taymiya waxul loolu.
Xaaral ma dem, xaaral, xaaral, xaaral ma dem ci al-istiqaama.
Moom daal dafa ni fanaa gi léppam ak wàññeeku mi ngi ci. Loolu dafa leer na, loolu amul ñu naan bi nisbati naan nisbati yooyu ay théorie la rek.
Nee na ñaari
Fanaa gi léppam dafa wàññeeku, loolu kay leer na. Xaadim, loo fi nekkaat di sonal nit ñi.
Loolu kay gëm nañ ko, loolu kay.
Ànd ak loolu nag, ànd ak loolu, ñun liñ leen di wax sax du fanaa gi. Yéen fanaa gële lañ leen di wax, maanaam gi nga xam ne moom la ñuy ŋàññi dëgg-dëgg mooy gële nga xam ne si nii moom la, maanaam gu mujj gële mooy naw saalis bee booboo tax.
Waaw, d'accord, léegi Léegi d'accord.
Nasir, Nasir, da ngay caaxaan yow. Asalaamaaleykum, xam nga lu tax?
Non, Xaadim mi mooy caaxaan. Waxi Ibnu Taymiya ji leer na.
Lépp lu Lépp lu àggul ci raaya rek am na naqs. Waa, xaara, xaara, lépp loo xam ne àggul ci raaya ba am na naqs. Léegi ndax da nga naan lépp loo xam ne àggul ci raaya ba baaxut? Maanaam lépp loo xam ne àggul ca àgguwaay bu sës ba rek nekkul lu baax. Tey jii bu ma toogoon ni
Xoola, xaama jox jenn laaya, jenn laaya.
Non, maanaam fii jubluwaay gi jubluwaay bi moo baaxul, maanaam li fa baax, li tax mu ne naqs mooy jubluwaay bi moo baaxul, mais jëmmi mbir mi baaxul quoi.
Fa minhum zalimun li wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraat bi idnillah. Dafa am jenn laay joo xam ne yow, maanaam problème bi mooy yow da ngaa miinut Ibnu Taymiya ni muy bindee, te man dama ko miin lool. Man dama daan jël, may jël téere junni page di ko jàng ba mu jeex, xam méthode bi muy bindee. Ibnu Taymiya daa bokk ci xeetu méthode mooy laaye suñu borom ji, suñu borom taqsimi xeetu jàmm yi: fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayri bi idnillah. Ñett ñi Ibnu Taymiya saa buy taqsim day inspiré woo ci taqsim bi. Ci ta gis nga taqsim bi bii mu def nii ci al ubudiyya, def ko ci al istiqaama, da ko inspiré woo ci ni sun borom bi tabaraka wa taala taqsimi laay jooju. C'est-à-dire li tënk na ko sax, lépp lu aaj, lépp du caag, maanaam du caag, lépp lu àggut ca njobbaxtan la, loolu naqs. Exemple, yonent bi alayhi salaam, ku ne xam ne ne ku mat sëkk la, ku mat la. Yonent asalaam ku mat la. Wa ahsanu minka lam tara qattu ayni wa ahsanu minka lam talidi nisaau xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xad xuliqta kama tashaau, Xasan ibn Sabit. Yonent bi asalaam mat na, waaye yonent bi asalaam matam gi ci jëmmam, xam nga ku mat la, waaye yonent bi asalaam matam gi fii naqs. Ndax lu tax mat gi àggut ci algaayatul quswa?
Mooy boo ko comparé ak matuk suñu borom bi tabaaraka taala, maanaam matuk yonent bi asalaam ak matuk Yàlla, bu teewee matuk yonent bi asalaam day daal di wàññiku. Lu tax? Mooy manqué na, am na lu manqué loo xam ne moom la Yàlla am, loo xam ne moo tax Yàlla nekk Yàlla. Kon boobaa dañ naan matuk yonent bi asalaam fiihi naqs, walakin hada naqs naqs nisbi.
Fiihi naqs.
Buñ nee nangam nisbi mooy
Xam nga doo wax Non, fiihi naqs ak kulluhu fiihi naqs ñaari bokkul de. Maanaam fiihi naqs loolu dëgg la.
hada fanaaw kulluhu fiihi naqs. Waa léegi
Waaw, bu ne woon fiihi naqsun, bu boobaa mënees na cee jàppale, mais kulluhu fiihi naqsun, loolu mooy léppam dara baaxu ca.
Déedéet, déedéet.
Astaghfirullah.
Léppam dara baaxul.
Léppam ak wàññeeku la.
Ragal leen Yàlla ci li ngay firi waay.
Non, ak wàññeeku la, ak wàññeeku la.
Déedéet, ragal leen Yàlla ci li ngay firi waay.
Déedéet, déedéet, da ngaa juum, da ngaa juum, da ngaa juum.
Moo waay.
Waxuma wàññi ko de, yow da ngaa juum fi. Kulluhu fiihi naqs tekkiwul léppam ak wàññi ko la de, léppam kullu ndax léppam Waa, damay déglu, waa xaar.
Ah, lu muy Xaadim, li moom daanaka ay
Léppam ak wàññi ko am na ci.
Waa kaay kaay.
Ak wàññi ko mi ngi ci, maanaam ak wàññi ko mi ngi ci.
Waa, damay déglu, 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 déglu rek, déglul. Yow da ngaa wax ne léppam ak wàññiku la. Loolu baat yi Ibnu Taymiya jëfandikoo tekkiwut loola, da ngaa juum ci tarkiib bi. Kulluhu fihi naqs, li mu wax mooy léppam, maanaam kul fanaaw gi gépp ak wàññiku mi ngi ci. Fihi naqs day tekk loolu, li muy tekk mooy ak tabiid am na ci, maanaam fihi naqs ak wàññiku tekki na ci, mooy tekki na ne kon daa wàññiku, waaye waxul ne léppam ak wàññiku la. Ànd ak ni bu waxoon léppam ak wàññiku la sax, moom tekkiwul ne fasid la moom.
Waaw, fanaaw gi ba mu daj am nag wàññiku, loolu lañ.
Xaadim, kenn gën laa bëri tappale nag.
Mais nag lii moom nekkul sujet débat.
Maanaam yow maanaam yow Maanaam yow maanaam yow bëgg défendre Ibnu Taymiya, maanaam bëgg défendre Ibnu Taymiya wala bëgg défendre sa bopp day jar rek, waaye yow lii dafa leer nañ, hada kullu fii naqs, nga ne léppam daa wàññiku, léppam daa wàññiku.
Man kii Non, léppam wàññeeku mi ngi ci, maanaam Léppam wàññeeku am na ca daal, wàññeeku am na ca.
fanaaw gi gépp.
Lépp loo xam ne wàññeeku am na ca nag, kon am na am na lu ca baax, am na lu ca wàññeeku.
Ah kay kon waxal loolu ak wàññeeku Ma nga ca na am. Man mii am na lu ca baax, am na lu ca wàññeeku. Déedéet, wàññeeku tekkiwu ñàkk baax de.
D'accord.
Wàññi ko
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën naa ni buñ xoolee par rapport ak Yàlla, maanaam léppam ak wàññeeku am na ci. Waaye yonent bi dafa aajewoo Yàlla ci lépp, lépp daf ci aajewoo Yàlla, kon léppam ak wàññeeku am na ci. Yàlla nag moom gànni la, soxlawul kenn ci lenn, donc Yàlla amul genn wàññiku gam ci moom. Est-ce que kon su boobaa da ngay ñëw ni yonent bi baaxut wala matul benn matu wala matul wala kii nii? C'est-à-dire lii c'est relatif en fait.
Très bien.
Donc bu ñu la nee fanaa gii nii. Waa, xaaral tuuti, xaaral tuuti ma daal.
Misaal mi fa ngeen ko jël ak fa ngeen ko kii.
Waaw, xaaral, xaaral, mais exemple bi la pour nga comprendre sens bi rek, que ni mën nañoo waxee nii, maanaam tey jii suñ nekkoon fanaa gii nii léppam maanaam ak manqué am na ci, ça veut dire que am na lu ko gën a mat. Lii nekkul mooy fanaa gi gën a rafet, nekkul mooy fanaa gi gën a baax, am na lu ko sut, waaye nag am lu la sut
Tuddee comme bien ak très bien, mënuñ ko tuddee noonu, bien ak très bien wala.
Waaw, exactement, c'est-à-dire ay catégories yu bëri la, am na lu ko sut mais terewul mu baax.
Sànq Xalil damaa dégg.
Ibn Taymiya nag loolu la wax.
Muy sukkandiku sànq, damaa dégg Xalil, mais ki tuddee boppam Xalil, damaa dégg sànq muy sukkandiku ci kii ba, muy sukkandiku ci waxi xawma Lubayd, Lubayd la xawma Labid. Waaw, léeg-léeg ñu ne Labid, léeg-léeg ñu ne Lubayd. Tur moom amul.
Ma dama ne yonent bee ko dëggal, ndax loolu da nga cee ànd wala ànduwee?
Waaw, loolu dama cee ànd, mais loolu lan la? Loolu lu muy firi? Li mu wax noonu lan lay firi?
Loolu kay yow laa koy laaj.
Baatil mooy lan? Baatil mooy lan?
Mooy neen.
Mooy lu existé wul.
Mooy neen daal, ci olof nga ma ko laaj. Man da ngaa dégg
Non, dégg waa ci olof nga ma ko laaj léegi. Waa Même olof sax neen olof.
Non. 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 Non, may ma loolu, may ma loolu si Ibra, may ma loolu.
Non, kii non, kii Xaadim, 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 may ma Xalil, Xalil moo fi wax, yow waxoo ko di.
Aslu kalimatil baatil.
De.
Mais xam-xam la rek, man Xalil sama sëriñ la de, dañoo ci dongam bi.
Yow da nga yow Lii laa yor xam.
Non, Xalil, yow yaay sëriñ bi, yow yaay sëriñ bi.
Xam nga wax naa fi léegi ne docteur Lo dafa joxe ab, waaye waxu ci yoonum nekku ci ma wax ma, waaye fi ne baatil ji ma wax fi ne nii. Dañ cee bëgg a lakk.
Non, boobu wax daal Boobu maanaam loolu ooma téere boobu mënuma cee wax loolu moom, foofu li ma fi wax leer na, maanaam loo xam ne ooma téere ba, gisuma téere ba moom,
Nasir.
Téere baa ngi nii ma jàkkaar lool, nga naan ma gisoo.
Non, mais yow wóoluwuma la moo tax.
Nasir.
Man sama bopp laa wóolu.
Man ko taal sama caméra wan la ko laa.
Non, yow même boobu li nga ma wan du ma ko, yow li ma wan mën na nekk IA di li ma wan mën na nekk IA.
Wa léegi Nasir, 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 maanaam Nasir, dama amoon benn question may laaj. Xam naa après yow mën ngaa laaj kii, waaye baatil moom aslu kalimatihi, aslu maana fi luxa mooy lu existé wut. Maanaam saa buñ ko utiliser rek, maana bi fa muy teere ji mooy lu existé wut. Léegi ala kulli shay'in ma xala allahu batilu. Ya ayuha alladina amanu inna kathiran min al ahbaari wa ruhbaani la yakuluuna amwaal naas bil batil. La muy tekk bil batil ay bi aqwalin gayri mawjuda, bi aqwalin kaadiba gayri mawjuda. Yani li sun borom wax ne ban laay, waaye ana jinaan laay jum gën a leere sax, jinaan laay jum leere. Léegi man bëgguma woon loolu, dama la bëggoon laaj benn wax. Léegi docteur, sunu baay docteur Mouhamed Ahmad dafa am lu mu wax ci taqdisul ashxaas. Daa wax ne al ashaira dañoo wax ne sun borom mi ngi ci bépp bërëb bi zaatihi. Loola noonu te yow en tant que koo xam ne jàng pas-pasu al ashari ca yow la nga wax loolu moom nu muy demee, loolu moom lu mu doon, loolu laay laaj dal.
Loolu fan la ko wax?
Daa wax ne al ashaira.
Ci ban téereem?
Loolu mi ngi ko wax ci taqdisul ashxaas.
Taqdis wala Est-ce que du bee?
Taqdis la ko wax léegi xaar.
Non, nekkul jinaayatu tawil fasid.
Est-ce que du jinaaya?
Nekkul jinaayatu tawil fasid, maanaam ci biir taqdis la, ci biir taqdis la. Jinaaya daa wax lu koy weddi foofu, daa tanaqud, waaye taqdis la ko wax. Léegi xaar ma xool page 555. Léegi xaar, mi ngi nii.
Mais docteur, il n'est pas censé nekk koo xam ne daa spécialisé wu, daa taxasus ci aqida wala genre, nu mën a defee erreur débutant yi?
Non, docteur ci kii la ci kii la spécialisé wu te lycée wu de ci aqida.
Lan ya?
Moo ma jaaxal, moo tax man nu mën a defee erreur bu kii.
Ci aqida. Non, loolu mën na bañ a nekk erreur sax de.
Man pour man
Léegi Nasir, léegi Nasir, Cheikh Nasir, docteur dafa wax ci page 400, maanaam volume 1 page 462, bi muy leeral mu ne alxululu al aam wa huwa qawlu aljahmiyati wa man naxaa naxwahum min al ashariyati alladina yaquluuna inna Allaha bi daatihi fi kulli makaan. Nee na ashaira yi dañuy wax ne wala bokk ci ashairi, maanaam alxululu aam, alxululu aam bu fa moom dane ashaira ay xulul lañ sax nag, dañ leen compté comme xulul. Dane xululu aam mooy li jahmiya yi wax ne suñu borom mi ngi ci bépp bërëb, ak ña nga xam ne ñoo leen topp ci ashaira yi nga xam ne dañuy wax ne suñu borom mi ngi ci bépp bërëb, ci bépp mi ngi ci jëmmam, mi ngi ci bépp bërëb ci jëmmam. Ban ashari ci ulama al ashaira nga gis mu wax ne suñu borom mi ngi ci bépp bërëb, en tant que koo xam ne anta mutaxassisan fi al asmaai wa sifaat? Loolu laa la doon laaj.
Waaw, non, gisuma asaira bu wax loolu, ashari bu wax loolu moom gisuma ko, gisuma. Dama gis sax dañuy dàq loolu. Loolu laa xam ci ashari yi quoi. Mais man sama gëstu xëy na moo yaatuwul.
Ashari yi.
Man mën na am docteur dafa gis loolu.
Léegi docteur
Ay bay may ñu waay, may ñu waay.
Ah déet, man gisuma ko, teewul docteur mën na koo gis di.
Gis nga docteur.
En tout cas daal xam naa ci ñenn daal, xam naa ci ñenn ñoo xam ne moom dañuy saxal, mais ñooñu mënuma leen a tuddee 100% 100% ashari quoi. Ku mel ne Cheikh Ahmad Tidiane moom day saxal loolu boobu.
Léegi wuy ma.
Cheikh Ahmad Tidiane day saxal ne suñu borom mi ngi ci bépp bërëb bi zaatihi.
Bi zaatihi, waaw.
Beneen débat lay war, xaaral tuuti Xaadim, bàyyi ko.
Tayib, léegi fan la nekk?
Léegi déglu Nasir.
Day saxal sax lu gën a garaaw loolu, day saxal
Ok, d'accord, day saxal lu gën a garaaw loolu.
Istiwa gi suñu borom gi ñuy wax suñu borom istiwa googu Yàlla ci nit ñi la ko def, ci nit ñi la ko def.
C'est-à-dire
Macha Allah, day saxal loolu, waaw, d'accord.
C'est bu ko saxalee kon moom maanaam léegi naa la bàyyi nga jël sa wàll.
Léegi
voilà, léegi waaw, balaa boobu maanaam boo demee ci tariqul hijratayni, dafa daal di téere Ibnu Qayyim boobu noonu la tudd de.
Waaw.
Waaw, boo fa demee moom waxaat na ci, voilà, waaw, waxaat na ci fanaawu gi bi mu cee wax ci fanaaw gi dajaa wax wax ju am solo, maanaam seen fanaawu gi ngeen bëgg a
wax mi ngi nii ma tiim de.
Moom dafa wax ni fanaawu gi.
La jox na leen rek, mi ngi nii ma tiim.
Maanaam mooy wax ji ñu wax ni maa fil jubbati illa Allah, mooy wax yooyu. Mu ne wa naxwu zalika min al kalimati allati, mu ne ak wax yi nga xam si nii wax yu mel noonu. Mu ne wax yooyu bu fekkoon dafa jugee ci koo xame si nii mi ngeeg xelam, kon kooku dañ koy jàppee kéeféer. Loolu gisoon naa ko fa. Waaye nag mu ne nag
La ni
Naam, loolu la wax, dafa wax ni ku wax loolu, bu fekkee kooku
koo xam ne mi ngi xelam.
Waaw, bu fekkee ma ngay ànd ak xelam, bu fekkee ba mu koy wax ma ngay ànd ak xelam.
Yow li ngay wax nii man moom Yow li ngay wax nii, yow da ngaa yéex.
La kaana kaafira.
Man lii wax naa ko pare de. Xanaa bi ma koy wax da la fi fekkut. Ibnul Qayyim ci tariq yi tey li mu wax dafa leer. Dafa wax ne jaam bi bu jeexee takk ci boroomam, bëgg gi mu bëgg boroomam, sultaanul mahabba, maanaam pouvoiru bëgg boroomam day dugg ci moom, maanaam pouvoiru bëgg Yàlla da koy attaqué, dootu ko mën, dootu ko mën, dootu ko mën, dootu ko mën a, dootu ko mën a kii, dootu ko mën a dékku. Bu boobaa nag yaxiibu an mulaxadati siwaa, keneen ku dul Yàlla moom dootul mën a gisati, dootul mën a génniku, dootul mën a génnikooti keneen ku dul suñu borom bi taala. Wa fi misli hada al xaal yaqulu subhaani, c'est-à-dire kon bu jaam bi àggee foofu, boobaa mën naa sabal borom, mën naa sabal boppam, day sabal boppam ne man subhaani nangam ak nangam, ndax lan? Boobaa gisatut keneen ku dul Yàlla. L'existence dafa, l'existence keneen dafa ba ci moom, existence am daf koo réer. Yaxiib la jëfandikoo, amuk lenn, maanaam li fi nekk univers bi lépp day jàpp ne lenn lee. Wax naa ko léegi. Waaye nag moom yow nga ni moom bu ko nangam wax Ibnu Qayyim kay wax leer, ndax moom xam na ni bu ki àgg fii, bu fa àggee kooku daa nekk fii marxalati saxw.
Non, foofu lay waxee sax mu ne fanaa gi am na luñ cee tagg.
Daa nekk
Ci lay waxee mu ne fanaa gi am na luñ ci tagg, am na luñ cee tagg, waaye am na luñ cee ŋàññ, am na luñ cee jéggale.
Léegi loolu fan la ko wax?
Am na loo xam Dañ ko cee tagg, mu ngi ci page 337.
wax ci diggante bi. 337. 337.
Waaw, après la faram fàcce nag ban lañ ciy tagg ak ban lañ ci kii ak ban lañ ci
Macha Allah. Peut-être peut-être kii, waaye lii néew ci taba bi ma yor da taba bi ma yor mooy taba bi gën a siiw.
ŋàññ ak
Peut-être xëy na amaana dañoo bokkul mool, waaye lu ci mën di am rek, waaye néewul fii de moom, néewul ci 337 de moom.
Non, mooy waaw, kon demal fi muy waxee, fi muy nettalee waxu Abu Yazid ga, fi muy nettalee waxu Abu Yazid al-Bastami.
Bu dee ci taba bi ma yor xëy na bi ma yor. Mooy fi muy nettalee fi muy nettalee naan subhaani maa fi ljubati illa Allah wa naxwu hada min al alfaat allati nihayatuha Fi mu waxee loolu.
Voilà, boo wàccee tuuti rek.
Loolu kay mooy toll ak fi ma tolloon léegi.
Waaw, léegi wàccal ba fi muy waxee Yuhmadu minhu shay'un wa yudammu minhu shay'un wa yu'fa minhu an shay'in.
Téere bi ba ma ko jàngee dafa yàgg. Waaw, ndeysaan.
Waaw, ana kii daa dem.
Rahimahullah azza wa jalla. Am na solo.
Ñu daa dem.
Léegi na leen si yéegaat.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.